Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Man sax naka jekk wax naa ko sànq bi oustaz Mbacke Sylla ñëwee ak Guèye, ma ni leen mën naa bañ jël kàddu parce que dam fi toog ak koo xam ni mën naa ne sama kilifa la ci wàllu état, parce que président de l'Assemblée nationale, c'est la deuxième personnalité de l'État. Donc dama koy jéggalu, di ko ñaan d'abord ci ndigalam mu may ma ma jël kàddu. Ñu ngi doore ci suñu kàddu di nuyu kilifa diine yi ci Sénégal yëpp, di ko doore ci suñu wayjur, suñu sëriñ, suñu soppe, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal it Sëriñ Abo mi toog di suñu waayjur, di wóllëre président de la République, di wóllëre it doomam premier ministre Ousmane Sonko. Di ko wax ni rek suñu présence fii ci kër gi dafa di loo xam ni dafa war ci wàllu état en tant que ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique. Mbir yi biñ koy waajal, dañu joxe woon ay instructions, jox ko gouverneur mi toog def liggéey bu mucc ayib, ne ko dañu bëgg bis bi ñu organiser ko organisation boo xam ne dafay mucc ayib et que histoire retenir que organisation la boo xam ni naka jekk bañ ko daan organiser bii sax moo ci ëpp dayo, parce que bis bi dafa di bis bu historique te tey du hasard ñu ko teewee yëpp teewee ko. Gouverneur a ngi fii toog, préfet ak sous-préfet ak toutes les forces de défense et de sécurité ñu ngi fi. Du hasard it également, wax naa ko léegi, ñu daje fekk suñu kilifa président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye, ànd ak premier vice-président docteur Diallo Ismaïla, ànd ak suñu sëriñ tamit, suñu xarit sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax, Mbacké Balla, ànd ak également honorable Maam Njaxat Mbacké, pour wax leen ni rek fii waa kër gi rek ñoo fi dellu si. Boo xoolee ci tur yi ak yëpp ak ci teewaayu importance su délégation bi am, pour wax leen ni waa kër gi ñoo fi dellu si, pour wax leen également attachement bi état am ci kër gi. Pour la première fois bi ma nommé ministre de l'Intérieur ba tey, ma toog jotaay ànd ak sama kilifa El Hadj Malick Ndiaye di président assemblée, toog fii ci kër diine, ñun ñaar ñu tase fi, te loolu aussi du hasard. Wax naa ko léegi ci wàllu le concept même du retour d'exil de Cheikh Ahmad Bamba, parce que retour d'exil bi dafa di loo xamante ni victoire la ci l'islam, victoire la ci l'islam, victoire la ci mouridisme, victoire la pour même l'Afrique, parce que tam sëñ bi dañ ko doon jéem a jaay doole, atte ko ci Ndar, juge ne dañ koy déporter. Wax naa ko daaru boobu, bañ koy atte amul avocat, ci loo xam ne ñun buy doyee ci jamono dañu naan dañu nërmeelu ay droit am, parce que ku nekk bu ñu lay atte da nga war am avocat. Sëñ bi, il s'est défendu seul te il a gagné son procès. Déporté nañ ko te xamoon na ni dina dellu si. Bi muy ñëw, gis ngeen niñ ko teeroo, mu nekk une grande victoire pour l'islam. Donc bis bi bis bu historique la, bis bu am solo la ci wàllu mouridisme, Ak ci wàllu islam. Kër gi kër gu am solo la ci wàllu mouridisme ak ci wàllu islam. Mooy kër gi sëñ bi njëkk a sanc. Kër gi sëñ bi njëkk a sanc fii la. Donc ñun suñu teewaay dafa di loo xam ne dafa war. Kàddu yi nag loolu rek la woon. Di leen jàllale nuyoo président de la République. Rafetlu na trop suñu teewaay fii, moo ma ci jox ndigal. Bi may ñëwit aussi, premier ministre Ousmane Sonko seen doom, waxtaan nañ lu yàgg. Mu ne ma boo demee nga nuyul ma waa kër ga, nuyul ma sëñ Abo. Di la ñaanal it sëñ bi nga yàgg fi lool te wér. Yàlla defal la jàmm, defal la sutura te dëgëral sa taxawaay ci kër gi. Ñu ngi leen di gan sant, di leen gërëm, di leen wax ni bëgg nañ lool ci li nga fi teew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sëriñ bi di suñu way jur, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, di teg nuyoo bi ci sa loxo rek nga jotale ñu ko njaboot gi yëpp. Di am mbégte mu rëy nag teew fi tey, ànd ceeg délégation bi nga xam ne soxlawul ma koy lim, lim nañ ko ba noppi. Kàddu yi mënoon na ñàkk ndax yéene ñëw ziyaar si amoon na, waaye ndawal état am na. Te bu ñu jëlee ministre de l'intérieur yabal ko fii, day wone rek kilifa ya ca kaw di président de la république son excellence ak premier ministre, bët bi nga xam ne ñu ngi koy xoolee kër gi. Waaye taxawaay bi kër gi yàgg am ginnaaw ci yoonu murit, ci doxalinu réew mi, ca jamono yi réew mi di rëg-rëgi ak ci jamono yi réew mi nekkee ci dal. Waaye tamit ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi di njaboot ci kër gi, taxawaay bi ñu amoon ci suñu projet bi ba xëy na bokk ci ñi rare personnes yi njëkk xëy na sax dugg ci kaso ndax xeexu projet bi. Loolu nag bokk na ci li waral suñu teewaay, ndax damay toog ba mu yàgg ma ne waa xanaa Daaru Salaam moom macha allah lu mat 10 nit woo nañ ma ne ma na nga ñëw. Bi ci mujj mooy sëñ Abdou Mbacke démb ci guddi, ma ne ko incha allah rabbi dinaa ñëw, ndax mënuma laa bañal dara. Waaye ñoom ñëpp ku ne wane na rek que ni ah kër gi kat taxawaay bi mu am ak li mu symboliser ci yoonu murit ëpp naa ñàkk teewe. Ñun tamit ñi sant Yàlla bam ñu mayee chance ñu teew fi. Ah, ki nga xamante ne ni tamit mooy kilifa gi ci liñ ñu jàngal ci moom muy dañ maam Cheikh Anta, Yàlla defal na ko jàmbaar ci taxawaayam ci diine ji, ci nit Yàlla bu mag, waaye tamit ci lépp luy doxal koomum réew. Te loolu yaakaar naa ne ñaar yooyu boo ko boolee mooy symboliser le modèle mouride. Te dama yàgg a wax ni modèle mouride bu ñu ko assumer, souveraineté bi ñuy wut li yomb lay doon, ndax faaw ñu assumer ne ñun dañuy am suñu modèle bopp boo xam ne jéggaani wuñu ko. Te yaakaar naa ne bëri na ca lañ cay doxal ba tax na 2 at ba ñett jëm ñett a ngi nii amuñu la yeneen réew ya daan am bay doxal seen réew, te réew maa ngi dox ca anam yëgën. Kon loolu sant Yàlla la. Ñi nuyu Sëriñ Modou Mahfous di ko ziar, di ko dalal, di sant Yàlla bu baax a baax ci teewaayam. Waaye beneen jàngat bi ci am rek mooy fu ñu dem ñu gis ne ñii kat bokk nañu ci njabootu Maam Borom Touba, nekkoon ay rakkam walay magam. Ànd bi mu àndoon ak ñoom ak dénk leen yoon wi ba réussite am tey nii, daf ñu war a inspirer ñun ñi nekk ci temporel. Mooy nangoo am kilifa, nangoo wóolu sa kilifa. Loolu njàngat la boo xam ne Bokk na ci li indi réussite yoonu murit. Kon xëy na ñun Sénégal buñ ci jaaree, Yàlla mën nañu may naal yi ñu am ak yéene bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi. Dale ko ca bopp ba président de la république, premier ministre ak mbooleem ñi ñu àndal ci gouvernement bi di def liggéey bu mucc ayib. Yàlla mën nañu si may ndam. Li des ci kàddu yi mooy di sant, ginnaaw bi ma santee ministre de l'intérieur ci woyofam, ndax moom la ñu dénk lii. Doyoon na sëkk moom mu wax, ñun ñu ziyaara dem. Dañu bëggoon sax ziyaara dem bàyyi ko moom mu yaatal jataayam. Mu insisté ne dafa bëgg wax ba pare ñun ñu tëjal ko. Ah, dañu ciy sant Yàlla rek, waaye di sàkku ñaan, ndax fii barabu ñaanukaay la. Fuñ ne mooy moom mooy dëkk bu njëkk bu Maam Borom Touba. Am nañu yaqin ne bu ñu fi sàkkoo ñaan, kilifa gi toog di suñu wayjur sëñ Abo, ànd ceeg sëñ Mouhamad Mahfous, Yàlla mën nañoo may lii nga xam ne ñu ngi koy dagaan ñu am ko. Te dagaan bi nag weesuwul lenn lu dul Yàlla def jàmm ci réew mi te taxawu réew mi. Te ñu am yaqin ne jàmmi réew mi ak lii taxawu réew mi ak lii doxal réew mi mooy président de la république ak magam premier ministre ànd doon benn ngir njariñu réew mi. Sàkku ñu beneen ñaan budul boobu, loolu képp lañ soxla fi ñu toll. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, yaakaar ci yéen ngir njariñu réew mi yëpp. Kon sëriñ bi, kàddu yi du gudd, loolu rek la woon. Ñu sant Yàlla bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu wayjur, suñu kilifa, di leen dalal ci Daaru Salaam, di ko jaare ci ab taawam, doomam, ñu sëñ Seex Anta moom sëñ Modou Rokhaya. Ndax fii ñu toog nii tey place am moo fi war a toog wax. Ñuy sàkk mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko suñu borom yëkkati ko ba mu jugaat ñëw jël place am bii di waxal baayam bii, nekk ak baayam bii. Ñu ngi koy ñaan ci mbooloo mi yëpp. Président, sëñ bi mi ngi lay nuyu. Monsieur le ministre, sëñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen dalal ci Daaru Salaam, di leen yëgal tamit mbégteem. Di leen yëgal tamit mbégteem ci bis bi ak teewaay gi ngeen fi teew tey. Sant leen ci, gërëm leen ci, te di leen wax ne leen dëkk bi moom day dëkk boo xam ne ni day dëkk boo xam ne ki ko sos da ko sos ci ndigal. Moo tax dëkk bi di wéy ci ndigal, di def ndigal. Suñ borom nag def moom mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Képp ku aju sëñ Maamun nag, sëñ Gaawaan nekk fi dëkk bi mooy sa kilifa. Li ñuy wax nag diis na ci ñun lool, waaye nag ndigal moom saa bu ñu ko def rek danañ ko def. Waaye nag ma xamal leen kàddu yi lu ci jub mooma, waaye lépp lu ciy lañeen rek moom mën na. Te nag kuy waxal koo xam ne du wax, loo wax mu doy. Moo tax waaw, kuy waxal ku dul wax, loo wax mu doy. Waaw, di leen yëgal nag ne leen sant na leen, gërëm na leen seen tànk yi ngeen ñëw. Monsieur le ministre, cant gi dama ciy jiital gouverneur Male, nga xam ne bi màggal gi jubee day jokkoo ak sëñ bi, di li ko war lépp ci bis mu def ko. Ñu ànd ak moom CRD bi di gunge bis bi ba mu agsi fii ak préfet bale. Lépp loo leen dénkoon te ñu war koo def rek, def nañ ko ba mu mat, ba def ko nu kowee suñu njort. Nee na mi ngi leen sant. Bala ñuy ñëw ci waxtaan wi, ginnaaw loolu mu dénk leen doomi boppam yii, muy sëñ Amdi mii ak sëñ Seex Naame ak sëñ Seex Coro mii nga xam ne doomam bokk ci kër gi, ndax Seex Coro moom Daaru Salaam la bokk. Xëy na feneen fu mu dem dafa wuti dara, waaye fii la bokk. Waaw, moom waaw, feneen fu mu dem dafa wuti dara, fii la. Ak sëñ Amidou mi doomam ak sëñ Seex Naame mi ak njabootam gi bépp gépp, mi ngi leen koy dénk, leen xam ne ñi ngi dox ci moom, ñi ngi ci ndigalam, ñi ngi ci léppam. Bu loolu wéyee tamit, bu cant gi wéyee tamit, mi ngi leen di yónnee geneen cant goo xam ne tamit seeni kilifa la ko yóbbante, muy président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Di leen xamal nag moom nekkul ci lenn loolu loo xam ne nii li ko maam bàyyee rek la nekk, li mu war a nekk rek ci la nekk, wutiwul dara, demut fenn, seetiwul kenn. Ndax ku dugg ci dëkk bii 5 at ci ginnaaw duggaat fi, di nga xam ne li mu war a nekk ci la ne. Ndax ko xool xar kanamu dëkk bi da nga xam ne dëkk bi li fi soppee ko bari na. Waaye nag mbooloo mi ak bis beeg ñi fi daje ñëpp nañu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, ñu yàgg ci ginnaaw ba naal yi mu yéene, ndax li mu yéene du lii, li mu yéene tàmbaliku ba lii àgg ba mu teg ci yeneen ak yeneen. Ginnaaw Yàlla nag Ginnaaw bu loolu wéyee, yéen ñaar ñi ndegam yéen fi daje, jàpp na ni lii moom suñuy wax ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi, muy sëñ, dama koy waxaale sëñ Amdi, di ko waxaale sëñ Jiili mi, di ko waxaale sa sëñ Cheikh Thioro, di ko waxaale sëñ Cheikhouna mi. Ndax dëkk bi nag dañ fee dëkk, dëkk Daaru Salaam. Daaru Salaam mel ni dëkk yëpp, toll ni dëkk yëpp, baa mu ëpp dëkk yi sax. Waaye nag àdduna daa baaxoo, nit bu waxut rek la mu war a am du ko am. Waaye nag ñun bu fekkoon wax day maye duñu am, ndax duñu wax, ndax moom mi ko jiite du wax. Waaye dëkk bi ku fi dugg tey ak bu ngeen fi duggee bari na luñ manqué, bëgg nañ ko tamit ku ñu ci dimbale. Du baatam nag, suñu baat la, ñun ñi nga xam ne ñoo jamononteeg yéen di njaboot gi, ñun ñoo ko soxla. Ndax ku dëkk ci dëkk da nga bëgg la am ci dëkk yëpp am ca. Teewul nag li nga xam ne moo ko war ci dëkk bi tam man ko, xaaru ci kenn, mi ngi ci. Li nga xam ne moom la dëkk bi war a am tam man ko, mi ngi ci, du ci tàyyi guddi, du ci tàyyi bëccëg. Ni mu ko jëlee woon ci ay magam, tey jii ku fi dugg di nga xam ne yóbbu na ko foo xam ne ni nit foogu ko woon. Waaw, li ma leen waxaat nag mooy wax moom kuy waxal ku dul wax du bari. Waaye nag bu ñu dénkaan yi sant njaboot gi ba pare, dinañ leen ci waxal li sëñ Amdi, na ngeen xam ni dëkk bi ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Dëkk bi gërëm nañ la, sëñ Jiili mii jotal na ma ak cant ci yow, yaa ak sëñ Cheikh Thioro, ndax taxawaay bi ci dëkk bi. Kon nag na ngeen gën a góorgóorlu, xam ni dëkk bi li dëkk yëpp am war na ko am. Waaye nag teg nañ ko seen loxo, bu ñu ko tegee seen loxo ba pare nag yombal nañ leen ko, ndax ñi ngeen ko wax dañoo toog ñu waxal leen ko ngeen dégg. Kon yombal nañ leen ko yéen nag, waaye yéen lañ ko dénk nag, ngeen xoolal ñu ko, saytul ñu ko. Yéen ñoo fa nekkal, yéenay loxol sëñ bi. Ndax maa ngi yéen, ndax fii ma toog nii di wax, moom mi mën na fee toog wax, sëñ Cheikh Thioro mais mën na fee toog wax. Sëñ bi moom moo baax rek, ñëpp mu jox leen cër. Waaw, di yëkkati jotaay bi, di wax moom mu ñaanal ñu barke bi nga xam ne moom la ñuy taamu ci Daaru Salaam. Yàlla na ko suñu borom def ci yéen, yàlla na ko suñu borom def ci yéen, jàppale leen. Président, li nga wax it tamit, sëñ bi moom mosut a jug ci ñaan, ndax moom réew mi am jàmm rek la bëgg. Fu mu toll tamit mi ngi koy ñaan, fi mu toll mu ngi koy ñaan. Bi nga ko waxee tamit day tax day yokku ñaanam. Maa ngi ñaan daal li nga xam ne mooy coow ci réew mi, yàlla na ko suñu borom fay ci bis bii, suñu borom boole leen, déggale leen, ndax ñun ñëpp benn lañ, réew mi ñëpp benn lañ. Waaw, sëñ ak kii El Malick, ñu ngi lay dénk tamit ne la sëñ bi nee na njabootu boppam gi nga saytul ko ko te téye leen, foo ko doon tegaloon rek nga tegal ko ko fu ëpp, te jàppale leen ko. Dégg nga, baax na, jërë ngeen jëf.